Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy des ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, ni ki tel ci àjjuma ji ma nga ca dëkk bu sell ba di Tiwaawoon. Ginnaaw nag ba mu fa demee rek di sàkku ñaan ci wàccaayu gàmm gi nga xamante ne rek daañu ko fas yéene amal niki 25 ci weeru août ci atum 2026. Moom njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, niki tey ci suba ji nag la wutali dëkk bu sell ba di Tiwaawoon, comme na mu ko baaxoo di def, tukkib nemmeeku jëmale ko ci xalifa général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg lool te weer. Ñu daal di koy gis nag moom njiitum réew mi mu ànd ak premier ministre Al Aminou Lo ak première dame Absa Faye ak ministre bi nga xamante ne rek moom moo yor kàddu gouvernement bi di Abdoulaye Tine ak ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye, Serigne Gueye Diop. Délégation bi nga xamante ne rek njiitum réew mi daal dina koy def nag, dalal nañ leen, mu nekk dalal boo xamante ne rek jëwriñ bi ñu dénk kaaraange bi réew mi moom moo ko daal di amadi, Mouhamadou Makhtar Cissé, ak kii di Seynabou Diop mi nekk président conseil départemental bu Tivaouane ak maire bu commune ba di Demba Diop Sy. Bu ñu sukkandikoo nag ci boobule édition nga xamante ne rek moom moo ñeel gàmmu édition 2026 bi nag, nekk na thème bu am solo boo xamante ne rek jot nañ ca waxtaan, waaye tamit nag daal nañu am ab ay xalaat ci accent ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel jàmm ci biir réew mi, yan responsabilité lañ ci war a jël ak naka la ñuy def rek ba jàmm ak justice daal di fiy sax dàkk. Mu nekk nag li nga xamante ne rek bëgg-bëggu njiitu réew mi la, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek daal nañu koy dalal ci ay recommandation yu xalifa général, waaye nag daal nay sàkku ñaan bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag boobu les décisions. Moom si jëm boppam rek ne na daal mbégte rek la ñu daal di am nag ngir fekkaat ko ci dëkk bi sell ba di Tiwaawoon comme nañu ko defee woon daaw. Ci naka noonu nag ñëw nañ fekk fa bi nga xamante ne rek moom mooy jàngaleem Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, waaye tamit nag daat nañu fekk ndond bu ama am solo boo xamante ne rek jébbal nañ ko jébbal na ko ay doomam. Di kaddu yi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na ko yëkkati jagleel ko xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Ci message bu am solo bi nga xamante ne rek def na ko ci boobule événement, moom njiitum réew mi nag daat nay déclaré li nga xamante ne rek moom moo ñeel augmentation boobule budget nga xamante ne rek fas yéene nañ koo amal. Mu nekk nag augmentation boo xamante ne rek bu ama am solo la ci biir réew mi, waaye tamit nekk tamit augmentation boo xamante ne rek dina nekk mbir moo xamante ne rek dina mën a jëriñ bu baax a baax lii di askanu Sénégal. Mu nekk tamit kaddu yi nga xamante ne rek jot nañ ko fa daal di defal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek desandi ci kàddu yi nga xamante ne rek Abdoul Mbow daal na koy yëkkati, ne na daal réew moo xamante ne rek ñu fi nekkoon ancien premier ministre dañuy luubal koppar yoo xamante ne rek ñu ngi ko jagleel jàmm ji ñuy wut foofu ca diwaan bu Casamance ngir seen propre bëgg-bëgg. Kon nag nañu jàpp ne rek crise am na, mu mel ni rek trahison président de la République. Ci séance plénière bi ñu doon amal nag, bi ñuy lëñ bët projet de loi bi mu ñeel protection infrastructure ak information critique cybersécurité, député bi di Abdoul Mbow nag daat na yëkkati ay kàddu yu jokkalante jëmale ko ci président pencum ndaw réew mi di Ousmane Sonko. Lépp nag mi ngi daal di door ginnaaw intervention bi nga xamante ne rek Guy Marius Sagna daal dina koy def. Moom député bi dafa daal di gis na rek réew bu Sénégal amul benn yoon crise, waaye nag trahison moom moo daal di am nag jukkee ci njiitum réew mi. Kii di Abdoul Mbow nag daal dinay weddi rek kaddu yi nga xamante ne député bi daal dina koy yëkkati, ne na daal war daal dinay am bu baax a baax, ne na daal li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag war amu fi, waaye crise moom moo fi daal di am. Yemu ca, daal dinay wax ne rek koppar yi nga xamante ne rek moom la ñu génne woon ngir yóbbu ko foofu ca diwaan bu Casamance ngir jàmm mën faa delsi, nekk nag koppar yoo xamante ne ay ancien premier ministre ñoo ci nekk di ndataata laxtu samay kaddu. Kii di Abdoul Mbow moom moo ko daal di def, mu nekk déclaration boo xamante ne rek ba mu ko waxee, kii di Ousmane Sonko nag bàyyiwul ko rek, mu daal di waddal kàddoom. Moom ci jëmmi boppam daal dinay fàttali ki nga xamante ne rek moom mooy député bi li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag débat bu ñuy débattre foofu. Ci naka noonu kii di Abdoul Mbow mel ni dafa insisté woon bu baax ci la Ousmane Sonko nag daal di yëkkati kàddoom ne ko daal soo mënee nga des ci terrain sujet bi nga xamante ne rek moo ñu fi indi, wala nag nga daal di génn comme nañ la génne woon bu njëkk. Doon kaddu yi nga xamante ne rek daal di nañu koy fësal, mu nekk tamit ay kaddu yi nga xamante ne rek moom moo daal di jot am ci boobu lee mbir. Waaye nag mu mel ni rek garde bi nga xamante ne rek daal di woon nañ ko koy garde loo, kii di Abdoul Mbow terewul koo def nag intervention, daal dinay yëkkati ay kàddu adressé ko nag président bu institution bi, nee na ko nag mënoo bàyyi Guy Marius Sagna mu attaqué fii président de la République ba noppi nag nga bañ ko wax. Dinañu wax. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek dafa mujjee foofa ca cybersécurité. Ginnaaw nag ci terrain bi nga xamante ne rek terrain politique, nemmeeku nañ ay coow Jëm ci kujje gi ak ñu faree nag ci bopp donkaasi gi. Mu nekk nag xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di addu rek wax ci Fatimata Fall mi nekk directrice ADOA. Daal dinañu koy daan 6 weer yoo xamante ne rek da koy tëdd. Ki ko daan di juge pénal bi bu pôle judiciaire. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew, lu toll ci 200 millions ci suñu koppar la daal di luubal moom Fatimata Mariam Fall, nekkoon ancienne directrice commerciale bu société bii di ADOA. Daal nañu koy daan nag 6 weer yoo xamante ne da koy daal di tëdd ngir mu fay lu toll ci 30 millions de francs CFA entreprise bi di ADOA, ba noppi daal di verser amende 500 000 francs pour nag lii di faux ak écriture privée de commerce ak yeneen abus de confiance boo xamante ne rek juge pénal bi nag daal dina koy wax. Moom nag bokk na ci luñ koy toppee wàllum luubal ak njuuj njaaj. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, jot naa luubal lu toll ci 200 millions wala sax lu ëpp 200 millions de francs CFA, comme ni ko Les Échos xamle. Mu nekk tamit ay yeneen partie civile yoo xamante ne rek ay nitu privé lañ, daat nañuy jébbal nag xaalis, rawatina kii di Marc Fall, Ndeye Fatou Diagne Gaye ak Pape Sidi Dabo, Amadou Diagne ak ñeneen ak ñeneen. Juge bi nag dafa daal di réserver ay intérêt, waaye nag daat nay ñëwaat rek ne na daal bu fekkee ne daal dañoo bëgg nag rembourser xaalis bi, maanaam daal soxna si bu bëggee rembourser xaalis bi, bu ñu bëggee nag soxna si rembourser xaalis bi, nañu saisir juge bi nag. Mu nekk requête boo xamante ne rek bu ñu apprécier lañu fàttali leen kii di Fatimata Mariama Fall encaissé na ay millions de francs CFA ci ay nit yoo xamante ne rek ay nitu privé lañ. Mu nekk tamit nit ñoo xamante ne rek ay sénégalais lañ, dëkk ca diwaanu bitim réew, doon ay clients yi société bi ADOA bi nga xamante ne rek dañoo bëggoon a jënd ay appartement. Ba noppi, ginnaaw bu ñu fayee nag seen koppar bay laaj seen caabi, la ñu daal di gis ne rek yooyu le koppar soxna si nag mosul koo versé. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag. Moom moomu jot na encaissé ay millions yu baree bari yoo xamante ne rek ay nit yu nekk ci diwaanu bitim réew ñu ci bëggoon a jënd seen appartement. Ci naka nu ne la ñu daal di gis ne rek appartement yooyu mosul existé. Loolu war a ñu daal di koy teg loxo. Société ADOA bi tamit daal di nay comprendre que ne soxna soosu nag koppar yi ñu daan dugal foofu mosul koo versé, waaye da koo daal di rek détourné ci turam, doon ay kaddu yi nga xamante ne daal dina koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy desal ci révélation yi nga xamante ne rek téléphone iPhone 16 bu Kocc nag daal nañu koy décodé. Mu mel ni rek téléphone Kocc Barma ubbi nañu ko ci teewaayam. Ñii di enquêteurs yi nag daal nañu am li nga xamante ne rek moom mooy code bi foofu ca division spéciale bu cybersécurité. Mu nekk code d'accès iPhone 16 am kii di El Hadj Babacar Dioum, ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma. Bu ñu sukkandikoo ci Libération nag, moom jot nañu rek génnee ko ca kaso ba, ba noppi daal di exploité nag ci teewaayam téléphone am yi nga xamante ne rek jëloon nañu ko foofa ca bërëb bu locaux bu division spéciale cybersécurité, ci délégation doyen des juges d'instruction bi nga xamante ne rek daal di woon nay joxe nag ndigal ci lu tukkee ci yooyu les téléphones ngir ñu mën koo rek exploité. Daat nañ koy fekk nag ay vidéo yoo xamante ne rek yu doy waar la, waaye tamit daat nañ fay fekk tamit ay numéro téléphone yoo xamante ne rek moom la daan waxtaanal ci réseau bi ñu dippee WhatsApp. Mu nekk nag ay vidéo yu ñu ko doon envoyé ngir yàq nit. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag, ginnaaw procédure bi nag, daat nañuy gis ne rek ab waay bu wéy ci turu El Hadj Assane Demba, ñu gën koo xam ci turu Lëg Daawul, ca la bokk ak yeneen nit yoo xamante ne rek dañ doon jébbal ay vidéo kii di Kocc. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek bokk na ci leen di toppee mu bari lool: association de malfaiteurs, collecte et diffusion illicite des données de caractère personnel, atteinte à la vie privée ak fësal image u jàmbur nag neexul ko, ak ay vidéo yoo xamante ne rek yu doy waar la, bokk na ci wàllum pédophilie ak li nga xamante ne rek moom mooy caractère pornographique. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek foofu ca diwaan bu Nioro du Rip. Honorable député Massamba Dieng daat nay sàkku ci gouvernement bi nag mu lawal courant bi ak li nga xamante ne moom mooy infrastructure hydraulique foofa ca diwaan bu département bu Nioro. Mu nekk ñaari secteur yoo xamante ne rek mënul ñàkk nag ci yokkute réew, ginnaaw koom-koom ak li nga xamante ne rek mu ngi koy indi ci biir réew mi. Moom honorable député Massamba Dieng daat na yëkkati kàddu nag jagleel ko gouvernement bi ngir ñu attirer seen attention ci préoccupation bi nga xamante ne rek sonal na askan wa nekk ca département bu Nioro du Rip. Mu nekk nag question boo xamante ne rek ci coupure courant yi, waaye nag daat nañu wax rek ci jamonoy nawet bi nag daat nañu fi nemmeeku ay perturbation yoo xamante ne rek ci courant bi la. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dina sonal lool ñii di borom kër yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ciy liggéey, rawatina nag service essentiel ya foofa ca département bu Nioro. Jarale ko ci interpellation bi nga xamante ne rek député bi def na ko ci gouvernement bi ngir mu sàkku rek mu daal di ci indi rek ay saafara, bu ko defee rek Nioro mun a am courant bu doy. Waaye tamit daat nañuy wax ci nu ñu yéexalee infrastructure hydraulique bi nga xamante ne rek deuxième question Écrite la mu daal di koy jagle retard bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci liggéey bi nga xamante ne waroon nañu ko def mu jëm ci wàllum hydraulique foofa ca office forage yi. Waaye nag yemu ca, daal di nay wax ne rek député bi moom si jëm boppam ma ngay sàkku ci gouvernement bi mu daal di def point ci état d'avancement yooyu les projets nga xamante ne rek tegoon nañu ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye tamit daal di nay def interpellation ci ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu daal di teg ci bopp nguur gi nag, ñu daal di gëstu askanu Nioro du Rip, rawatina nag ngir ñu am courant bu doy ak ndox mu doy nga xamante ne rek mënut a ñàkk ci développement wu réew. Doon xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.